Alxadru wal ibaaxa. Mu ne wa amma alxadru, alxadru mooy tere, muy loo xam dañ lay tere nga bañ ko def. Wal ibaaxa mooy ak daganal, muy loo xam dañ laa may nga jëfandikoo ko. Day ñëw ci masala boobu, xilaaf bi ci am, maanaam mbir yi lan moo cay cosaan, ndax mbir bu nekk la ca cosaan mooy ak dagan, sañes na ko jëfandikoo, wala la ca cosaan mooy ak tere. Mu ne fa mina naasi, am na ci nit ñi, mu jublu ci am na ci boroom xam-xam yi. Wa ama alxadru wal ibaaxa, fa mina naasi, am na ci nit ñi, man yaqulu, koo xam ne day wax ne, mu ne am na ci boroom xam-xam yi ko gis ne inna aslal ashyaai, cosaani mbir yëpp, ala alxadri, mu ngi ci ak tere, illa ma, lu may loo xam ne nii abaaxatu, da ko daganal ashariatu sharia. Nee na am na ci boroom xam-xam yi ñu wax ne masala bi ñu nekk muy mbir yi nga xam ne moom la ñuy jariñoo, maanaam mbir yi ñuy jariñoo ci àddina, lan moo cay cosaan? Am ñu wax ne la cay cosaan mooy mbir yooyu kenn suñu koo jëfandikoo lu may lu sharia wax ne lii mën nañ koo jëfandikoo. Lu mu waxul rek day jàpp ne la ca cosaan mooy ñàkk gaa mën a jëfandikoo. Bu fekkee gis nañ ci sharia nag loo xam ne mooy wane ne lii mën nañ koo jëfandikoo nag, subaa kon ñu xam ne lii mën na koo jëfandikoo, bu gisul ñu bàyyi. Loolu moo tax mu ne fa in lam yujad, bu fekkee ne fekkuñu fi sharia, ci sharia, maa yadullu, luy wane, alal ibaxati, ci dagan, yuuta massaku, dañuy jàpp bil asli, ca cosaan la, wax wate moom alxadru mooy tere. Mu ne bu fekkee ne amuñ ci sharia lu ñuy wan ne lii dagan na nag, kon dañuy jàpp rek ci cosaan na mooy li dagan, kon lii dañu ko aaye, nañ ko bàyyi. Loolu mooy wax ju njëkk ji. Ñooñu tamit lañ tegtaloo mooy dañu wax ne mboolem mbir yi yëpp Yàllaa ko moom, te looy cosaan ci lu keneen moom nag mooy nga bañ caa jëfandikoo dara te amoo ci ndigalam, te foofu Yàlla joxoon ci ndigal ci ñu jëfandikoo ko te moo ko moom, kon kenn suñ coo jëfandikoo. Loolu mooy wax ju njëkk ji. Wa min annaasi, am na it ci borom xam-xam yi, man yaqulu, koo xam ne day wax bi dëdd ci safaan bi ñu lay waxoon. Xam nga ñu la ñu waxoon la ca cosaan mooy dafa dañ koy tere ba keroog ñu gis lu sharia digle ñu bañ koo jëfandikoo, ñu jëfandikoo ko. Mu ne am na ñoo xam ne gisewuñ noonu, ñoom dañoo gis ne mbir yi la cay cosaan mooy ak dagan, mooy lépp mën nga ko jëfandikoo ba keroog nga gis lu la sharia tere, dafay gisoo ko rek mën ngaa jëfandikoo. Loolu ñoom ñu ngi ci tegte loolu suñu borom wax ne huwa alladi xalaqa lakum ma fil ardi jamia, Yàlla leen bindal lu nekk suuf lépp, maanaam lu nekk suuf lépp Yàllaa ko bind ngir yéen. Kon loolu day war ne kon lépp lu fi nekk rek mën na si ko jëfandikoo. Luñ ca génne nag mooy lu sharia wax ne lii kat bu leen ko jëfandikoo, ñu xam ne kon lii génn na ci, waaye lépp lu mu aayewu rek loolu dugg na ci biir, ndax loolu imtinaan la, mooy day wane xéewal gi ñu defal te bari na ci. Moo tax mu ne waxuwa moom al as mooy an al asla, naka cosaan, fil ashyaa ci mbir yi mooy annaha, naka moom, alal ibaxate, mi ngi ci dagan, illa ma, lu may loo xam ne ni xadarahu, tere na ko, asharu sharia. Maanaam mooy mbir yëpp kat dañuy jàpp ne dagan nañu jëfandikoo ko ba keroog ñu gis lu ñu ko tere. Sharia ñëw ne lii kat bu leen ko jëfandikoo, ñu door xam ne li aay na ko, waaye buñ gisul loola nag nañ jàpp ne mënees na koo jëfandikoo rek. Wa minhum, am na ci boroom xam-xam yi, man xaala, ku wax bi tawaquf, ci taxaw. Tawaquf mooy ñoo xam ne dañoo wax ne duñu wax ne mënees na ko jëfandikoo, duñu wax ne mënees na ko jëfandikoo, waaye dañ ci taxaw ba keroog ñu am lu leer. Moo ñoom dañoo wax ne lu dagan mooy lu sharia digle, lu xaraam mooy lu sharia tere. Bu fekkee ne gis ñu lu ñu wan ne dafa dagan, gisuñ tamit lu ñu wan ne dafa dañ ko aaye, kon dañoo war a taxaw ba keroog ñu gis lu ñu koy firndeel. Kon daa bëgg wax ne kon li sharia digle mooy li dagan, li mu tere mooy li xaraam, te ñun fi ñun gisuñu lu ñu ko digal, gisuñu lu ñu ko tere, kon dañ ci taxaw ba keroog ñu gis lu ñu gis lu leer ca loolu. Foo demee ne waxu ñaareel ji di wax ne lay cosaan ci mbir yëpp mooy ak dagan ba keroog ñu gis lu koy tegte, loolu moo gën a dëgër, ndax loolu moo gën a méngoog aay yi nga xam ne moom la Alxuraan indi ci war ne Yàlla dafa bind li suuf lépp ngir nit ñi. Loolu mënu ko bind ba noppi wëlbati ko ne bu leen ko laal, loolu day dàqonte. Bu dee lu jëm ci wàllu ibaadaat yi, wàllu jaamu Yàlla, dañuy wax ne al aslu fiha mooy al manu, maanaam lépp lu jëm ci wàllu jaamu Yàlla Doomu aadama mënut a jékki-jékki rek def dara, lu mu cee def lu nekk dafa def da cee war a am ndigalu sharia ne ko defal lii, lu ko sharia digalu suñu ko def. Bu dee ci wàllu jëflante yi, jaay yeeg jënd yeeg xeet yooyu yëpp, la ca cosaan mooy ak dagan ba keroog ñu gis lu ko aaye. Xeeti lekk yeeg xeeti naan yeeg yëpp la ca cosaan rek moo ñu gis ñu jàpp ne dagan na ba keroog ñu gis lu ko aaye. Bu ñu gisee ne ñu xam ne nag aaye na, bu ñu gisul ñu jàpp ne loolu mën na ko lekk. Bu dee luy jëfandikoo mën na ko jëfandikoo.